Nag moom kenn moo am intérêt yi déglu ma, mooy le président de la République Bassirou Diomaye Faye. Waaw, loolu laa koy wooye tey, parce que yaakaar naa ne bu amee lenn lu bees ci sama discours boobu, mooy li ma yëgal Sénégalais yi ne leen Mimi Touré toog na ca hôtel ba ne Diomaye yaa moom forces armées, yaa moom magistrat yi, lii di xajamal sunu politique bi tas faj ko. Ma ne sénégalais, sénégalaises, déglu leen bu baax na la ma wax nag. Waaw, na ma ko waxee nag moo safta neex. Waaw, am na waykat bu fi tuddoon saf neex de, xaw ma ana mooti. Daa safta neex na ma ko waxee. Sénégalais, sénégalaises, Mimi Touré nee na Diomaye yaa moom armée yi reyal, yaa moom kaso yi tëjal. Te loolu Mimee ko wax te du ko weddi. Te digaloon na ko mu bàyyi Sonko, bàyyi na Sonko, digalaat na ko mu rey sénégalais yi. Gis nga loolu nag la Mimi Touré mënta wan na. Loolu nag boo gisee ma ne kenn moo am avantage su diglu ma tey, mooy le président de la République Bassirou Diomaye Faye, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le président héritier de Ndiaga Diaw. Voilà, xam nga lu tax? Mooy Diomaye président amut. Diomaye président amul. Billaay, Mimi président moo am. Wallahi, li ñu doon wax noonu, tell tell jeeg communiqué yi ñu doon bind di yóbbu ci El Malick ak lu fu ne ñu dugg fa di fay journaliste yi ñu may saaga, parce que dama attaqué Mimi Touré. Diomaye defal naa ko émission boo xam ne 52 000 personnes ñoo ma doon seetaan. 52 000 minutes ya ma ci une heure de temps laa doon wax ci Diomaye, waxuma ko fa lenn lu ko neex. Binduñu communiqué, waxuñ ma dara. Defaat naa fi beneen sortie ci Sans Limite xaw ma, 52 000 personnes ñoo ma seetaan. Émission ba boo ko xooloon léegi romb na xaaju million. Binduñ communiqué, waxuñ ci, parce que Diomaye laa doon attaqué. Mais tey Mimi laa attaqué, ñu ne dañuy xar asamaan ak suuf. Kon Diomaye président amul, Mimi président moo am. Man lii moo tax ma ne ko Bassirou Diomaye na ma déglu ci lii ma ko wax nag. Diomaye président amul, wallaay amul. Man wax naa ci Diomaye, wax naa ci Mimi, gis naa li Mimi teg, gis naa li Diomaye di teg. Diomaye moom général la bindu xottu yónnee ma mu jeex, comprendre nga? Waaye bu ma ko waxee, ay oto ñëw ba sama bopp koñ bii ne dañuy jël sama bakkan bi. Ku ne woo ma téléphone, li nga waxoon Mimi bu ko ko waxaat. Ñu ma xam seeni numéro ngi fii. Ñi nga waxoon ci président le coordonnateur, xaw ma nuñ koy wooyee noonu, bu ko ko waxati dafa xaw a diis ay rey nit. Mimi dafa am doom, li nga wax dafa metti. Ma ne leen danaa ko wax ndax moo ko wax. Ah, man danaa toog fii Mimi na reyal nit ñi, ma naan du ma ko wax. Moo ko wax, dama koy wax. Ba ma ci dëgëree ba ñu xëyee, ñii nee nañ ma oto yi ñëw nañ ba ci jàkka ji taxaw di ma nekk. Waaw, bu ci loolu jàllee, fay na ay journaliste ci télé yii ñu toog di ma saaga, di ma wax lu ne, te Mimee leen fay. Kon li wóor te wér mooy Diomaye président amul. Mimi day nax Diomaye. Dafa yaakaar ne Diomaye en tout moment mën naa jubóog Sonko wàcc ko ci biti. Moo tax dafa jël mbooloo mi teg ko nii, Diomaye di ko séen. Waaye bu ñu wéetee da leen di wax ne leen ku ma ci mere sax doo am liggéey, jox ma CV yi. Loolu nag dama koo yaakaar ndax moo yor CV yi, moo war a dugal yi. Ñi bëgg seen CV gaaw a dem, ñooñu duñ wax, amuñu soxla ci Diomaye, ci Mimi la ñu ko rantew. Waaye li wóor te wér mooy Diomaye bis dina ñëw, dina xam ne amu fi coalition moom. Moom mii wër naan coalition bi, coalition bi di ci bëgg a rey boppam. Wallaay Diomaye amu fi coalition. Waaw, cabine téléphone su ndaw soo suñu amaku su néew. Nga xam ne xajuma ci seen kaw, ñoom xajuma ci. Te man li ma gën a neex ci coow li mooy ñoom Sonko lañ doon dëkku. Gis nga keroog bi ñu dajee, Diomaye Sonko la waxal. Lii nag tamit waa Pastef laa bëgg ñu déglu ma. Ousmane Sonko bu yaa ko moom. Abdourahmane Diouf bi muy wax Sonko la doon waxal. Mimi Pastef la doon wax, bëgg ñu dóor leen tëj leen. Diomaye bi mu naan xuntoog ay nangam ak nangam ak noonu mu doon waxe lépp ci Pastef lañ doon tiire. Pourtant biñ paree sénégalais yi dañ ne ana Cheikh Bara lu muy tontu. Mooy sénégalais yi xam nañ ne ñii Pastef xajuñ ci ñoom, Sonko xajut ci ñoom. Pastef jërul muy communiquer, jërul benn leader Pastef di ci dugg. Ba leen maag ñoom ma wal leen bañ mokk, danaa leen def ci mbuus, def leen ci saako, dem ba ca Sonko ma siyaaree ko. Ñoom ñii di tëtalu ñëpp.
Mais nit ñi Mais coalition bi attaqué la Assemblée nationale, yow ñu war a yéeg ca kaw nga ne ba leen maag ñoom.
seen coalition bi. Bu ci Sonko génnee laax de ëf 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 mbiib gi rek bàyyi noonu man ma suqi leen, suqi leen laa wax de, wal leen dege dege, def leen ci mbuus, raam ba ci Sonko ma siyaaree ko coalition bi, ne ko gone yi doon tëtaloo ngi nii. Xajuma ci ñoom.
Sama benn live laa leen dóor, benn 5 minutes assemblée nga xam ne day gaaw, doo xam looy wax, laa leen dóor, ñuy bëgg a rey seen bopp.
Waaw, mais kon coow li ñu bind assemblée ne nañ la kii ak nañ la.
Assemblée, El Malick député la, man député laa. Dama ne la ñoom dañoo xamul dara. Xam nga yow xaaral nag. Assemblée yow di xam nga Diomaye musta doon député. Xamul dara luy dox assemblée. Diomaye musta doon maire, musta doon conseil municipal, musta doon dara. Xamul doolu, xamut ci yooyu dara. Mimi Touré musta doon conseil municipal, musta doon maire, doonte 1993 la doon politique ah. Ak léegi taxut mu nekk maire, taxut mu nekk député, taxut mu nekk dara. Xamul dara ci yëf yi. Député moom, député bi diggante bu gàtt la ko doon gedd dem ñu ba ñu dàqu. Abdourahmane Diouf ma ca topp musta doon maire, musta doon député, musta doon conseil municipal. Xamuñu dara ci réew mi. Tekkiwuñ dara. Ah, ñooñu suñu bindee assemblée nationale, kan moo bind? Parti bu musta dem élection. Parti Mimi musta bokk ci benn élection. Ah, Diomaye amul parti. Pastef la bokk te Pastef bindut. Waa Awale musuñoo bokk ci élection. Ñooñu parti boobu, institution Sénégal yi xamuñu leen. Bi ci des mooy li neex te neex mooy ab député laa. Assemblée nationale mooy làmb ji. Bu dee tekki ngeen dara, da ngeen di wutub député. Su ma waxee ci Diomaye wala ma wax ci yéen Mimi Touré, seenub député ñëw tontu ma, looloo neex. Fee Abdou Mbow bu taxawee tudd Sonko dina ko saf sap, parce que Sonko daa yore député. Mais parti buy xulli ba amoo maire, xulli ba amoo député, waroo waxati. Da ngaa war a rus sax di bind ay yóbbante di ko dugg ci journal pour attaquer, pour wax. Wala ngay nekk ci ay taatu télé di wax. Da ngeen di muñ. Bu 2027 jotee, nee bu dee da ngeen tas assemblée, tas leen ko. Xanaa di ngeen am benn député bu ñëwee foofu mu tontu ma. Mais parti boo xam ne amuñ benn représentation ci Sénégal, naan dañuy wax ak président assemblée, président assemblée di député, may ab député. Xam nga Sénégal dañoo xamul ñoom Sénégal oh.
Mais xam nga Cheikh Bara, jour boobu da nga génn assemblée, dugal sa Facebook ne ñaari audio maa ngi leen di jox rendez-vous takku.
Audio yaa ngi ak man te danaa ko joxe ci takku soo.
Waaw, léegi nag nit ñi dañoo yaakaar ne coow loolu moo tax nga daw dellu ginnaaw.
Abdourahmane audio man kay dama ne la Abdourahmane xam nga Abdourahmane du ma waxi ba xam Abdourahmane tekkiwul dara ci politique.
Te takku show bi
Rufisque gii mu dëkk, Rufisque gii ma.